Fii.com.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait.
Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous offre Sen Petit Gallé Summer Fun Show.
Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert, une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong, meew Alib bu neex seen yaay defar ko ci fajar ba nu gànnaayoo calcium, vitamine ak minéraux, daal di taxaw ànd ak cawarte ngir jëf li leen war. Seen baatu maam daal di leen yebal ngir ñu dajeek Ali Baba, mu daal di leen won seeni may. Alib, le lait quotidien des super-héros. Alib, le goût naturel du lait.
En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, We Can Do It. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like Number 10 au Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps.
Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel.
Aquaterra, si pure, si légère.
Mbokk yi ak xaritu téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, wala boog télé bi nga xamante ni moom la àddina yëpp taamu, salaamaaleykum. Alors tey nag ñu ngi ànd ak mbégte, contentement, ñëw fi nga xamante ni moo di Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Alors Thiès nag di dëkk bi nga xamante ni ndeysaan moom la ñëpp bëgg, dëkk bi nga xam ne dëkku VIP la, dëkku cosaan la, dëkku tradition la. Alors seet si koo xamante ni candidat la si seen Petit Gallé édition 2023. Xale bi nag mu ngi woo ci turu Meso. Meso nag xale bu doy waar, xale Thiès, waa Thiès bëgg ko lool. Ayca, man ak yéen nag fii ci biir Thiès, ñu xuus si biir dëkk bi, dugg ci kër gi, xool xale bi ni muy dundee ak famem. Ayca, mu goog gars yi, dara du yomb.
Ma ne maa ngi nuyu waa quartier Capon bi yëpp nag, macha Allah. Su ngeen déggee riir bi rek, ñi ngi jégalu dëkkandoo yu feebar yeeg yu xaw a tawat yeeg ñoom seen.
Suñu doom ju baax ji, Michou Tabarez, staru Thiès bi, macha Allah, dama bëgg ñëpp votel ko Tabarez, macha Allah. Say maamay borom Thiès, koo fi gënul gënu la.
Waa Michou mi ngeen di laaj, sama doom, dama ciy kontaan. Michou mooy benn star bu nekk Thiès, bu nangoo jàng, bu disponible ci ay waajuram, bu am kersa, bu ragal. Muy star boo xamante ne macha Allah, jigéen la, en même temps ay waajuram dañ ko accompagner ba mu yëg si ci niveau bii. Mais accompagner bi ñaari phase la. Dañ ko accompagner ci jàngam, mais comme jigéen la, opté na nekk star te dafay sëyi.
Salaamaaleykum waa TFM, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, kontaan nag ci ñëw bi ngeen ñëw tey fii. Ñun nag ñun ñooy bàjjenu Mémé.
Asalaamaaleykum, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna gi yëpp, waaye di nuyu itam mbooloo gi fi toog ñëpp, ndax amuñu seen fay. Xam nañu nga woote ñu wuyu si la dafa jafe ci jamono ji ñu toll. Kon boog boo wootee nit ñi ñëw, jàppal ne am nga ci lu bari. Kon boog damay gërëm ñëpp, di sant ñëpp ñu fi teew. Ñi teewul it maa leen di sant bu baax, di leen remercier, parce que amaana bëggoon nañu ñëw, mais am nañu ay yitte yu leen téye.
Salaamaaleykum waa Thiès, ñu ngi leen nuyu di leen sant yéen ñëpp. Michou moo nekk xale boo xamante ne yaru na tellement te sama xarit la. Am na nu mu doon demee, mu xam ne man maa ko mag, du ànd ak man, mais moom jàpp na si amitié bi tellement que man ak moom sekk nañ loo xamante ne ñëpp xam nañ ko. Ak tamit ay parents moom bëgg nañ ma, def ma comme doomam, macha Allah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu Hélène mi, di nuyu ay parents am aussi. Dama leen a bëggoon a wax lu tuuti rek te bariwul. Mën naa ne ko sax ren laa ko xam, waaye ji na ma loo xamante ni mu ngi mel ni 5 ans lañu xamante wala lu ko ëpp sax, ndax Hélène moo nekk nit koo xamante ni moom da nga koy romb sax di ko xas wala nga koy def dara, day reetaan dem yoonam. Man jikkoom jooju laa ko jàppee. Baax na, yaru na, tabe na, mën naa jàppale nit. Tey su la fekkoon sax nga nekk ci problème, nga ne di jooy, dina la toog conseillé la ba sa moral daal dina ko indiwaat. Man daal lu ma leen di wax mooy ñun ñu ngi sa ginnaaw, nañ la jàppale, nañ la soutenir. Incha Allah ñu indi ndam li fii, ñu defaat comme ni ñu ko defee woon.
Xale bu am jom la, xale boo xamante ne xale bu am kersa la tam, xale bu ragal, mais ragal gi ak am kersa gi ci yaayam la ko jëlee. Muy xale bu set tam, xale boo xamante ne macha Allah, bu la ceebalee da nga naan kii du moom. Ak azam nii mu toll ak nii taayam tuutee, muy ceeb ceeb yoo xamante ne ay mag jëmm ñoo koy togg ci xale bu toll nii. Yaakaar naa ne suñ ci amee lu ñuy xaw a ragal, bu ñu yeggee na ko Ngoné Ndour ceeb loo doo ko bàyyi mu def li muy def. Xale bu mën a ceeb la.
Mémé, papaam xale bu yaru la, fa dëggin si Yàlla, papaam yar na ko, jox nañu cër, respecté na ñëpp, gëm na jàngam, bëgg na musique bi.
Nekk na koo xamante ni presque sax maa fi ëpp lu may nekk ak moom, mais observé naa ko, xool naa ni que xale bi dafa am kersa. Su may wax ak moom, su ma meree sax da nga gis day sëgg, bëggul ma mer, bëggul papaam mer. Am na yar, am na diine, respecté na ay waajuram, respecté na aussi entourage am, surtout ça, respecté na ay mbokkam. Waaw, moom daal vraiment man ci sama bopp xam naa ne mu ngi dem, mais li mu fay def sax dina ma manqué franchement.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Man nag maa ngi tudd Vistar Zenith, dëkk Thiès, nekk producteur Michou. Mu nekk artiste bu neex a liggéeyal, bu am talent et tout, humainement parlant aussi nit la. Kon waaw, maa ngi leen di ñaan ngeen jàppale ko, ñu ànd ak moom seen Petit Gallé, jël ko indi ko Thiès.
Waaw, Michou, man maay baayam, di papa ji. Waaw, yaayam a ngi nii, waaye moom nag doon na ab xale boo xamante ne nee na nit sax mënoo wax ci sa doom, waaye tey ji bu ma demee ba ciy wax, xëy na la ngeen ma laaj la sax, parce que doon na xale bu am yar, xale bu instruite, xale bu am éducation, xale bu déggal ay waajuram, xale bu toog réglé, jël jàngam fonk ko. Waaye ci wetu jàngam aussi dafa opté ci benn art, maanaam muy musique, ndax dañ koy sax jàngale ca école ya, ndax éducation ak musique dafa war a dem, te ba ci école yi sax dañ ko ciy jàngale. Kon boog moom bu ca opté, dañ ko ciy gën a encadré, yàqul dara ca njàng ma.
Waa tuwaar fakàlla, macha Allah, donn ko nag don la, ndax moom ndeyam woyul, baayam woyul, te ay maamam li ma jot a gëstu ci ñoom, parce que man femme presse laa comme yéen, Teranga Sénégal laa nekk, TS TV bu Thiès.
Man ba mu nekkee sama doom doon star rek, damaa jóg gëstu ci ay mbiram, ndax lii sóoraale woon naa ko, xamoon naa ne dina yàgg rek, mais samay mbokki presse dinañ mës a ñëw, ma jël micro jàkkaarloog ñoom. Kon donc lu may wax ci moom muy sama doom, lu ma xam lay doon. Gëstu naa ci ay mbiram. Amut maam juy way, amut bàjjan buy way, amut tanta juy way. Dëkk bi yaayam dëkkandoog moom sax jike wu ceeg kuy way koo xam ne war na koo mën a def idole ba roy ko. Kon don la bu ko Yàlla jox.
Bi mu doon way, au début dama ko doon tere sax. Waaw, su doon wax ni que day dem, dama ko daan tere. Mais par la suite, su ma daan gis mu ciy jooy, di ci jooy noonu, après finalement ma waxtaan ak papa, ma ne ko kon est-ce que du dem? Parce que comme mu ngi siy jooy rek, comme jaral na ko mu siy jooy, ñu koy jox paas. Parfois ma ko may ànd ak moom, parfois ñu bàyyi ko moom kese mu dem ci Vistar. Waaw, noonu la demee.
Waaw, bi moo ko waxee mbette d'abord ba pare, parce que dama ne lu mu doon rêvé la depuis toute petite, ba muy nekk tout tànk di seetaan Seen Petit Gallé. Da daan xool ca ña fa nekkoon ca jamono jooju, muy naan: "Papa, man damaa bëgg a mel comme ñii di dem Seen Petit Gallé." Ma ne ko waaye da ngay def ndànk, ndax lu jot yomb. Bés dina dikk, suñu borom bu ko tuddee rek da nga ca dem. Mais boo cay dem it, Yàlla na doon sa njiglaay. Voilà, suñu borom dugal la ceeg jàmm, génne la ceeg jàmm ak ndam. Moo tax ba mu dikkee di ma wax ne jël nañ ko ci Seen Petit Gallé, dama ne ah, xëy na rêve bu réalisé wu la.
Kon nag Michou Tabarez, sama doom ju baax ji, lii yal na doon sa ndam. Thiès moom, incha Allah, dañuy jubilé ndam li. Ngoone Ndour, suñu doom ji daa baax te yaa mérito la nii. Tabarez, macha Allah, woyam bu neex dafa woy xarit ndax may doomu nday yaayam nag. Amina bi dal na.
Ñoo ngi koy ñaanal lii mu sóobu, Yàlla may ko ci ndam, mu dem ba ñuy indil ndam li fii Thiès. Ñu ñëw, ñu dem ba yéen tamit ngeen ñëwaat fi, incha Allah. Ñu ngi gërëm tamit Tata Ngone Ndour, ndax lii lépp moom la. Initiative bi rafet na, ndax léegi xale yu bari ñoo ngi leen di dégg. Lépp moom la. Waaw, fa dëgg si Yàlla, kontaan nañ ci moom.
Maa ngi ñaanal sama sët bi lii mu sóobu. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Yaayam jee, man mi may turandoom, ndey sànq la, ndey sànq mu baax lool ci man, bëgg ma ak papaam jee. Maa ngi koy ñaanal nag lii mu sóobu, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Ba ngeen ñëwaat fii, ñu fekkewaat lii. Kontaan de.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa TFM. Man maa ngi tudd Michou, di représenter Thiès, nekk candidat Thiès ici à Nguinth. Ah, di remercier aussi tamit sama yaay, sama papa, samay bàjjen, sama maam, samay maam sax laay wax, ak samay ami de classe et tout, ñëpp, bàyyuma kenn. Candidat yi, leen rek laa leen di wax, lu tuuti bëri te bëriwut. Jàppale ni Michou bu ñëwee dina ko fokkati seen loxo, indi ko Thiès, te dara du yomb. Ak Michou rek dara du yomb.
Ngoone Ndour, yaa dugg ci sunu gaal bi kat, dootoo ko defati. Owe owe, Buur Yàlla, ñu ngi lay ñaan, Bercy jël ndam le.
Dugalfii.com.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait.
Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous ont offert Sen Petit Gallé Summer Fun Show.